Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbëru wes wes day fan si ya lijjanti ji nañ ab kat appi ba teg. Waaye bala maa ñëw ci wes wes, ma ñëw ci Alburaax ñi nga xamante si nii ñoo tëggoon làmb ji, ñu koy wax Baye Ndiaye ak Assis Ndiaye. Man dama gëm ne nit ki su fekkee su jàddee yoon, ma jóg dal ci kawam, bu ko tegee ci yoon di jaar fi nga xamante si nii fi la état bi bëgg ñu jaar fi, fi la luwaay réew mi bëgg ñu jaar fi, ñu di ko fa teg. Ku mel noonu bu defee loolu, dañ leen a wër a félicité bu baax a baax a baax, ndaxte Albourakh Events mi ngi def liggéey boo xamante si nii bu ama am solo la. Man jàpp naa ne sax làmb moom lim ci man, ñi ko ci man bëriwul. Waaw, ndax combat yi mi taxawal dana neex, dana bëri, stade bi dana fees. Heure bi ñu doon wax ne làmb mënta ñàkk a jeex 19 heures, 20 heures, 21 heures, ci organisation Albourakh ak xarañ ga fexe nan ba loolee ñu adapté wu ak réew mi li nga xamante si nii moom la bëgg ci journée yu jaar yoon. Ndax làmb nag moom fi mu ne nii kulunaay dañoo bëgg mu dee. Fi mu ne nii kulunaay moom ci tànki rey làmb ci lan nekk. Waaye làmb moom bokk naa ci ñi jàpp ne làmb moom pour rey ko dana xaw a jafe, ndax waa réew mee ko bëgg nag. Ndax ndamal Sa Thiès lii ak Zarko, da ngay toog ci sa néeg nga dégg geneen kër sibile, geneen kër sibile, nga dégg yu xooya, nga xam ne ak bëgg a ngi ci. Waaw, xëy na li nu kii woon mooy bi réew mi soxlaa nuy kii yooyu lu sëfu doon, waaye làmb moom suñu sport. Waaw, kon événement yi jaar na yoon, nii la rek. Mbir yi moom bu tegee ci jub, jubal, jubbanti, ñu doxal réew mi. Ndax le président Ousmane Sonko daf koo mas a wax bu yàgg a yàgg bi naan bu faloo ay mineek ay baalak ay concert ak yooyu dafiy jóge. Mu ne leen man bu ma nekkee président, lu sama yoon ci mini, lu man sama yoon ci baalu jàmbur. Li ñuy lijjanti mooy ndax nit ñi ñi ngi tege ci règlement wala tegewuñ ci règlement. Kon mention spéciale Albourakh Events, mention spéciale Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye mi nekk ci bopp bi. Doxal leen fi ngeen ko jaarale foofu la. Beneen bi ci topp, wes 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 cata la dugg. Maanaam ni nga préparation, ni nga préparé sa premier combat, loolu kenn du ko préparé premier combat. Mbër mu ndaw warul def noonu. Man jàpp naa ne bi nga ñëwee da ngaa waroon a mos ci mbappat yi tuuti, dem côté Fimela ak côté Dionewar, nga ñamante foofu ba xaw a kii, mais da ngaa topp way wa rek daal di ñëw. Waaw, doomi mbër jàngil bëri yàgg yàgg dees na la masa ñam, loolu lañ wax. Waaye bi nga ñëwee, doomi mbër jàngil bëre, jàngil bëre ji da nga koo tëb, waaye doomi mbër nga jël rek ñu ñam la. Léegi rek yow da ngaa waroon a jaar ci mbappat, mais ku la xool xam ne sa yaram wi manqué na mbappat. Moo tax yow man dama gëm ne cat moo la dugg. Cat ci boppam moo la dugg, ndax combat bi waa Fass yépp yi dan la ko yan, sénégalais yi jël yan la ko, liñ la yan nag moo diis ba attanoo ko. Lii it man dama jàpp ne xeetu salteel la lii, maanaam salteel képp laa ko mën a jàppe. Gannaaw ba daan nañ la, ndax fi mu ne nii même buñ la joxee victoire bi da du neex, ndax mbër mu ndaw moom yow boo daanoon démb ba périer daw dugg ci supporters yi xaañu, jël ndaali sànni ca kaw mbëkk, comprendre nga, dem ci sa baay daw yëngal ko mu yëngal la, mu dem ci plateau bi wax ne bëreegut sax. Xam nga loolu mooy kii, mooy clé communication yi ngeen def, li nekk ci moom xamagu leen ko sax, nan dem ba ci kanam. Yooyu du mën a ne. Te wax dëgg nag, bàyyil boykaar rek nag musibi lam nday sama mbokkum ambulant nag, nday sama mbokkum ambulant, bàyyil boyka mu sibilee. Waaw, lii nag nuru na kat appi, waaye soo mënee bàyyi noonu mu set daal munu gënal.
Bu la neexee it nga dem jëli victoire bi, nga dem dëgër recours, boo amee victoire nga jël. Waaye jàpp naa ne lii nga indi it, wax dëgg Yàlla, daanut ñi de, ndax booy kaa moom bi ñu la koy tànnal danoo jàpp ne paa la, wala ñu jàpp ne daa ambulant ba deret ji dem. Ay ambulant day wër de ambulant moom, wax dëgg. Waaw, léegi nag ku mel noonu lañ la tànnal, jàpp ne ak nooy neex la. Te jàpp naa ne mën nañ laa tànnal keneen, defe ne ku nooy la, fekk ku dëgër la. Waaw, moo tax bu ma sañoon daal loolu ñuy wax mbappat nga jéem koo defi.